Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Ni tey artistes yi, lan lañ ci war a jàng? Parce que gis nañu tey événement yu mel ni di am, ku mel ni yow nga teew ak yeneen i mag artistes yu ndaw yi, ku ci mel ni Wally, ku ci mel ni Sidi Diop wala ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk quand même. Tey lan la ñu war a jànge ci yu mel ni, maanaam rafetal jëm ci seen diggante?
Ànd rek, bokk ndey ak baay, ànd bokk ndey ak baay, te xam ni métier bi ñoom ñoo ko bokk. Métier la bu riche, comme li may wax, bu am maanaa. Xale yi dañ ñëw fekk nag métier bi gën a ubbeeku. Ñun à l'époque, quand on jouait, ñaari waykat benn micro la ñuy bokk, kii taxaw nii, kii taxaw nii, kii ku ne di aaw di way. Retour de scène yi amul woon. Léegi nag dañ dem ba affaire bi ubbeeku, nekk métier bu riche bu am maanaa. À l'époque, boo daan wax naan dama bëgg a def musique, say waajur duñ la ci bàyyi, dañ lay duma dóor la, tu vois. Man bi ma njëkkee wax suma waajur ne ko damay def musique, bi ma pesee maa raw Usain Bolt. Ba ma génnee kër ga, yenduwuma fa, tu vois, parce que boobu li musique daan wax la di ko wane, dañ defa ni booy def musique da ngay jàdd ci yoon bu bon bi, du dëgg. Mais léegi nag dañ dem ba musique bi nekk métier am maanaa lool, comme ni football bi nekkee métier am maanaa lool, noonu la mel. Li may wax daal moom mooy xale yi nanu bokk ndey bokk baay te xam ne musique la ñuy def. Daal di li ma wax rek, famille la, chaîne la, ku ñëw ak sa lonk, ku lonkul yaa wàññi. Ànd bokk ndey baay, jouer seen musique, yaa ngi dégg, rafetal ko et ñu daal di avancer. That's it, c'est tout, jeex na tàkk, amul leneen. Bu kii xewlee, boo ko mënee fekki, fekki ko. Bu kee xewlee, boo ko mënee fekki, fekki ko. Ñun biñ daan bu njëkk, Vieux Seck mi xam na bu baax li may wax. Boo joué mercredi, joué vendredi, joué samedi, jeudi ba nekk sa jour noppalu ko, Youssou Dieng di joué, da ngay yàkkamtee dem ci Youssou Dieng pour seetaani ko, bokk ak moom scène bi, tu vois. Donc du compétition, mission la, tu vois. Musique rek moo ko mën. Ñun bi ñu commencé yàgg na, en 1973 la ñu commencé musique. Boobu xëy na ñu bari judduwuñu fi. Ba suñu jonn Yàlla tey, day rafet rek, nay rafet, nay rafet. Loolu laa leen di wax, nay rafet pour influencer ci lu baax ci xale yi war a ñëw suba, yaa ngi dégg. Parce que fi mu ne, ku ne bëgg naa way, ku ne bëgg naa def musique. Donc ñi jiitu nan ko rafetal, wane benn déggoo, benn manko, daal di avancer. That's it, pour affaire bi jëm ci kanam, c'est tout.
Alors père, ñu gis la yombul, donc occasion bi dañ siy profité waxtaan ak yow, parce que c'est rare ñu gis Père Mbaye Guèye benn interview wala mu génn ci réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee. Mu doon koo xamante ni ñëpp la naw la, heure boo génnee, macha Allah, xol yëpp day bég. Tey jii ku dee père ne Youssou Ndour, ku ne Youssou Ndour, ku ne Thione Ballago Seck, vous étiez benn génération boo xamante ne yéen ñëpp a nekkoon ci li nga xam ne mooy musique. Récemment soxna génn àdduna mu jàgg après décès déjà donc pour la première fois ñu gis ki nga xam ne mooy suñu papa Mbaye Guèye. Tey yan moo touchant ngay génn jëmale ko ci ki nga xam ne mooy soxna soosu?
Waaw, Yàlla xam ne nag, wax fa dëgg Yàlla, tiis la, tiis la, tiis boo xam ne buntu kër gu ne am na fa caabi, buntu kër gu ne am na fa caabi, fu ne lay dal. Dan naan Yàlla na yéex, waaye kenn du fi des nag. Seydina Mohamed moo gën ñëpp. Sunu borom bi mu ko soxlaa daf ko jël. Donc ki fi jógee moom mooy Thiaga. Dañ koy ñaanal rek suuf oyof ci kaw, Yàlla xare ko àjjana, mu rëcc lu mu nekk woon ci àdduna, lu mu liggéey ci àdduna fekk ko fa mu tëdd. Ñu koy ñaanal prophète Mohammed accueillir ko, teeru ko, moo boroom këram boobu nga xam ne moo ko fa jiitu muy coon, xare leen ci àjjana fii Firdawsi. Di wax xale yi ñaanal leen Yàlla may leen xolu muñ, parce que c'est dur, metti na trop, metti na trop.
Alors tey Wally di sa doom.
Waaw.
Loo koy wax?
Waa li ba koy wax rek moom mooy mu gën a fort rek, gën a gëm Yàlla, te xam ni sunu borom moom bu soxla ku ne ñàkk. Wally sama doom la, man sama doom la.
Est-ce que gis nga ko boobu ba léegi?
Amee bi ñuy jullee sama cousine muy Jaaga. Jaaga sama cousine la. Boo déggee ñu naan Wally cinq cinq biram Gueye, looloo tax. Jaaga sama cousine la woon, ñu màggandoo. Loolu ñu bari xamuñu ko, xëy na lii moo tax sax ma koy wax. Bi loolu amee, caméra yi topp nañ ma, ma ni waxuma par principe, parce que ñaanal ko rek moom moo waroon ñëw. C'est ma cousine, ñu jàkkaarloo kër, màggandoo ca Faas. Maam Mari Ambrose di maamam, yaa ngi dégg, moom man Pape Samba Ba, Fat Ba ak ñoom Sayer dëkkoon Kaolack, yaa ngi dégg, nii la daan. Waaw, ñoo màggandoo, waaw.
Yaa ngi léegi biñ koy jullee?
Maa taxaw, Wally taxaw, Mohamed taxaw, Ismaïla Lo taxaw, ak li muy bari nit yëpp. Mu mel ni dañ ma xëcc rek, dama demal ci kanam. Waaw, fa laa war a taxaw. Loolu mbokk la. C'était dur, ah, ma lay wax, ah, c'est dur, metti na, mais yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ci li dal seen kaw. Dal na fépp nag, mais xolu muñ rek lañ leen di ñaanal. Dañu xam ne nag sunu borom moom mooy dogal. Weeru koor day jot, nga chargé sa frigidaire, xool ko, lépp doon lu sedd ci lekk wala naan, yow rek sa néeg nga ubbi ko daal di tëjaat. Kat moo tax? Yàlla doo nga tax, moom rek moo ko mën, keneen mënu ko. Donc ñaanal leen jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal bébé bi jàmm, mu bàyyam dem ba fekkee njëriñam, parce que tey loolu ñu fi indi, xëy na li ñu fi wax yëpp njàmbaas la, waaye mënul ñàkk.
Teewaayu Youssou Ndour ci enterrement bi, parce que ñu bëri dañu ne peut-être mënoon na dem kër ga, waaye gën a rafetal tax Youssou Ndour dem ci enterrement bi.
Waaye moom mooy bàyyam, mooy bàyyam. Loolu li mu def rek la war a def, amul leneen lu mu war a def. Li mu def rek la war a def, comme ni ko ñëpp defee. Jeex na, moo ko war, amul leneen, amul leneen. Ka tëdd nan ko ñaanal suuf oyof ci kawam, Yàlla xaree ko àjjana te jéggal ko, jéggal ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Ah, c'est ça. Beneen bi nag, ñaanal bébé bi, ah, ak yaayam, sama chéri. Dama koy xëccoog vieux, dama koy xëccoog vieux Seck, ah, suñu chéri boobu, parce que ki mu ko tuddee ku baaxoon la, muy yaayu yaat ma caam nay ba sàmm, baaxoon lool, yaru, am maana. Bu ñëwaan ci géew, li xew tey du ko sax def, du la topp pour nga jox ko dara, déedéet. Yaa koy xool ak personnalité ba mu amoon, yéene ko yëkkati jox ko. Mais jikkoom yooyu mu yor, Yàlla na topp kin ko tuddee. Et kii nag, Yàlla defal ko jàmm, xale bi Babacar, lépp lu mu yaakaar ci percussion di bantu dimb, gale ñu sump ak deru bëy, Yàlla na ko ci Yàlla may teraanga bu raw bi mu ko may. Tu vois, di leen wax nag ne leen nanu gën a fonk métier bi, parce que métier bu am maanaa la ñuy def, muy musique. Ah, ku la gis wane lum la fonke, ku la gis wane lum la joxee cër. Bul fooyee sa bopp, bul ñàkkal fayda sa bopp. Xamal li nga doon, xamal fi nga jóge, xamal li la war. C'est important. Gën a la incarner sa personnalité, c'est important, tu vois, parce que xam nga kuy def métier boo xam ni nit dina la bëgg te gisoo ko, Tu vois, et da nga koy teg ci yoon. Waaw, parce que nit mën na bëgg nit, seetaan ko mu wax rek mu xeeb ko, tu vois. Yàlla bu mu la dal, Yàlla bu mu dal sa ay morom, tu vois. Youssou, bég ci yow. Li may wax naan Yàlla na jàmm yàgg, sama slogan loolu la. Ah, réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm, ñu avancé. Merci.